Wa rahmatullah àdduna, Europe, États-Unis, Amérique, Afrique gi ñu nekk, rawatina Sénégal. Dañu ñëwoon fii tey ci Syndicalisme TV, seen émission ñaxtu bi. Ñu fekk fi nag ay xale yu am jom, ay jàmbaari fàkk tëdd, yore seen charrette yi di liggéey. Sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Aliou.
Aliou, émission bi ñaxtu la tudd. Lan ngay ñaxtu ci charrette bi nga yore di ko dawal nii?
Waaw, ñun ñuy dawal sareet, li ñu metti bëri na, ndax tey jii nii boo xoolee ñun ñu ngi liggéey di daan suñu doole, di dimbali suñuy waajur, yor suñuy njaboot ak suñuy soxna. Te boo xoolee tey jii nii si àdduna bi, dawalkatu sareet am na si ñoo xam ne considéré nañ ko quoi, jàppee ko nit, respecté ko. Mais bëri na si tamit ñi nga xamante ni dañoo jël borom sareet rek jàppee ko benn bullshit, te alors que ni dawalkatu sareet nekkul clochard, nekkul dara, être humain la, te nit la boo xamante ni dafa yor carte d'identité, te chaque élection dafay voté. Te boo xoolee tey jii nii am na si ñoo xamante ne dañ fi ñu teg deru dawalkatu sareet moo dul yoon quoi. Boo xoolee dawalkatu sareet yi, xaaj bi yëpp laa la boo gisee ñuy dem nii, dañ leen di naan xoole ñii jubuñu, te alors que dañuy daan seeni doole. Ay jalu garawaay dañ koy tibb, ay terrasse yoo xam ne ay fumier la, dañ koy xoos wàccee ko, ñu fay ñu xaalis, ñu dundee loolu. Lu ñu am moom la ñuy dundee.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Pambay.
Waa, dañu nekkoon fi émission ñaxtu bi Syndicalisme TV. Lan ngay ñaxtu yow en tant que charretier?
Waaw, en tant que charretier, ñun bu ñuy ñaxtu, du ñu ñaxtu lu dul suñu maire, di ñaxtu tamit président, di nga xamal ne jeunes yi sonn nañ torop. Ñun tey jii bu ñu neexoon du ñu yor ay fas ak saret, ndax bu ñu gisee du ñu ñee, kenn ñeewuñu. Bu ñu neexoon ñu bañ a liggéey, ñu def ni suñuy morom, di sàcc, di agressé, di def lu ñu neex. Waaw, di waaw, mais defuñu ko daal. Nañ ñu jàppale. Jeunesse yi amuñu liggéey, amuñu dara. Léegi métier bi sax da nga siy dugg, ñun la métier baaxul, donte que métier day fay, mais ñun borom saret dañoo sonn. Nañ ñu wutal fu ñu nekk, bàyyi ñu ñu liggéey. Nañ ñu dimbali quoi, askan bi sonn nañ, wàññi xéewal gi, wàññi dund gi gaan, xam nga gars yi mën a ku nekk mën a yor sa bopp. Waaw, ñun ay sénégalais lañ, ay bañkat lañ.
Boo xoolee tamit tey jii nii, gars yi teguñu ñu si condition yu baax, te ñun ñuy dawal saret ñoo ngi nii, espace yu ñuy jox doyul. Ba pare saa fu ñu toog du tey ñu jëlee ñu fi, suba ñu yóbbu ñu feneen, gannaaw suba ñu jëlee ñu foofu. Chaque jour duñ jaabanteloo ak a déplacé loo, te loolu du yoon. Te ñun laa la wax, li gars yi di bay la ñuy jënd di ko jox suñuy fas, muy dugub beeg yooyu ak yooyu, ay mboq ak beleeg, lépp dañ koy jënd di ko jox suñuy mala. Te boo xoolee loolu, guddi yuñ toll dañ ko jël yokku ko ba mu gën a seer.
Mu gën a cher.
Ba mu gën a seer laa la wax, te arrangé wuñu. Imagine tey jii kilo basi ngay dem ñu la koy jaayee, ñii di ko jaayee 100, ñii di ko jaayee 450. Kilo dugub li doon jar 275 mu dem ba 350. Am na si ñoo xam ne sax gëmuñu Yàlla, dañ koy jaayee 400, te loolu du yoon. Fas cosaanu maam la, mënuñu ko fee jëlee ci loo xamante ni dafa bokkoon ci xare Badar la. Ñun fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Moo taxit nag gars yi war nañoo geesu dawalkatu sareet yi te jàppale leen bu baax a baax, te xam ne ñoom ay ndaw yi nga xamante ni daan doole rek moo leen tax a jóg, amul leneen.
Chers téléspectateurs, dégg ngeen li mu wax. Repas bi seer na, ngooñ bi seer na, lépp seer na. Dañoo doon ay jàmbaari fàkk tëdd, gëm seen bopp, jóg dox, fas yéene liggéeyal seen réew. Kon loolu responsabilité kan la ci ñaxtu bi? Sëñ bi, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Amadou Seck.
Amadou, yow kañ nga commencé dawal charrette?
Man maa ngi dawal sareet depuis 2013 ba 2022.
Depuis 2013. Est-ce que am ngeen garage?
Waaw, daanaka am na fu ñu nekk fii nii. Saa bu ñu wàccee timis, suñu fas yi fa lañ koy tekki ba yenn heures yi ñu toog xaale ñu lekk ba dal, ñu soog a ñibbi, ku nekk xam si lu nga nekk.
Sëñ bi, na nga def? Yow noo tudd?
Ablaye laa tudd. Ablaye.
Fas bi nu mu tudd?
Soldat.
Soldat. Waa, kii soldat la moom, il est mignon. Ban fas la? Dama dégg ngelabu, naaru góor.
Jaakeer, jaakeer.
Jàkkeer la. Waaw, il est très mignon, dafa beau fas bi, macha Allah. Mais yow yaa ngi lan nga koy jox ni?
Ripaas.
Repas bi ñaata lay jar kilo bi?
75.
375. Ñu ne yenn saa yi léeg-léeg mu jar 400. Léegi boo doon wax lancer appel gouvernement bi, autorité yi, lan nga leen di wax pour en tant que charretier?
Waaw, ñu dimbali ñu rek, wàññi dund gi. Xam ne dafa seer, ñu ay ndaw lañ di liggéey bu nga teral suñu waajur. Moo tax jëluñ yëfu jàmbur.
Vraiment.
Mais borom sere dafa weex dunq. Ni day jël yëfu jàmbur sax, ñu ne borom sere la. Mun nga romb nit sax di dem, ñu ne ñi ay sàcc la wala dara. Parce que du loolu, sàcc yaa ngi fi, kenn jàpp leen. Mais borom sere lañ jël bëgg leen génnee dëkk bi, te loolu du yoon. Bëgg ñu dëggal fu ñu dëggul. Ñun ay ndaw lañ bëgg a teral suñu waajur, moo tax ñuy liggéey sere.
Waa kay, maa ngi lay jaajëfal, merci beaucoup. Ak ngelebu bu rafet bi, yow jëlal ma ngelebu bi, man fas daf ma neex. Mais sama gars yi, kontaan naa de, vraiment maa ngi leen di béggee lu bëri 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 bëri.
Yéen a ngi woon ak Absa Al Maktoum ci seen émission ñaxtu bi ñu ñëwoon seet si charretier yi fii ci marché Mame Abdou Aziz unité 17. Dinañ ñëwaat ci beneen numéro incha allah. Merci beaucoup.